Maanaam boo mënee bëre day nelaw nii rek, réflexion yooyu day nelaw, mais un expérience comme man dama koy yee naa lépp, comme li ma wax tout à l'heure, yee naa lépp. Lu nekk moom nañ xaar at bi suuf la ñu daal di xool, mais Yàlla ànd ak ñun.
Day gaaw la day yéex.
Waaw, non, Medina tey dañu soxla làmb ji parce que dañu créé benn 1000% boo xam ne moom booy xale bi moom moo njëkk a def sortie. Kon làmb ji duñ ko gaawloo, na ko teg ci temps, jox adversaire bi.
Nuyu naa la Bébé Diène, maa la mën
Waaw, maa lay fay.
Bébé Diène, naka confiance?
Waaw.
Babacar moo ngi njar rek. Eh Babacar, te lee tey dina neex. Babacar a ngi njar rek. Babacar a ngi njar. Babacar a ngi njar rek.
Xaaral, xaaral, xaaral,
Mu neex ma, mu naqari ma, sama papa la. La baa ko def. Di ñaan Yàlla mooy li may wax rek. Booy bi Yàlla am jàmm. Li nga bëgg si làmb yëpp ak lépp loo tardé si làmb, Yàlla na la mottali lépp. Yàlla doon roi des arènes.
Allahumma amiin. Yéen Yàlla jàppale.
Amiin, ñu bokk.
Parce que ku ci communiqué rek da nga naan sama yaay laa bëgg dimbali, sama baay.
Loolu waaw.
Yéene boobu kenn, c'est trop fort.
Jërëjëf.
Yàlla leen Yàlla jàppale yéen.
Incha Allah, jërëjëf.
Yokk affaire yi fii.
Jërëjëf, incha Allah. Jaajëf. Maa ngi si kaw. Waaw, tey Serigne si moo fi indi.
Taxawal, taxawal. Kay kay kay. Ndeysaan Moussa Ndoye, Diène Kaïré, après la pluie c'est le beau temps. Combat bu yàqu bi. Combat bu yàqu baa ngi nii. Mais lii combat la woon. Mais lii combat la woon. Ndeysaan.
Ayca waaw. Ah non, yàquwul, xaaral ma ñëw.
Non, gisoo, jëloon naa tànk bu yàgg, defaraloon naa ko sama grand la. Waaw, mais kontaan rek, noonu la, lu war a taxaw rek mooy taxaw. Waaw, ñun ñu ngi si jàmm ak ay waajtaay rek. Waaw, ni ñu ko daan indee, ah moom champion la, ku neex a indi la. Parce que lépp solo muy liggéey, liggéey na ba pare. Li si des nag mooy xam nga Yàlla moo tax.
Mu nekk xale boo xamante ne su ma juumul fii la ko à un moment donné ñu ne est-ce que tey mënul perte repère par rapport ak boy yi li muy bëree nekkoon ne dafa freiné ay boy te lan la.
Non, man repère gars yi ñu ma koy laaj, mais waaw, kii moom dafa mel ni dafa gën a mën a bëre ci diggante bi. Waaw, moom Yàlla xam na ne amul problème boobu. Waaw, Yàlla lay ñaan rek mu may ko ndam sedd bi.
Lan moo ko
Waaw, na respecté adversaire am rek. Moom bu respecté adversaire am, pour xel day dal ci moom. Xam nga wàññi fukk bi, xam ne léegi li ma wax mag la ci làmb, xam ne moom rek mën na demal boppam ci xel. Waaw, man sant Yàlla.
Ñu gis ne da ngeen a créé benn 206 waa Médina, loolu noonu lan lay def si yéen? Ñu gis yéen ñëpp yéen a regroupé wu, ay xale ngeen nekk, loolu lan lay def?
Waaw, sant Yàlla. Xam nga comme que duñu bëre, lii mooy yoon, du booloo, parce que booloo mooy doole. Ku ne sa wërsëg rek ngay jot. Waaw, comme que ñoo bokk drapeau bi nag, dañ ko jël rek, kuy dem ñu jox la ko nga dem représenté ko dignement, ñëwaat incha Allah.
Nga jël koo xamante ne nekk xale boo xamante ne macha Allah, trois combats, trois victoires, ñu bari ne jël combat bi sax.
Ah, man looloo ma ci neex de. Diène dafa juum, Diène Zarko lii loolu moom dafa neex combat bi lool.
Lan moo tax nga ne moo la neex combat bi?
Waaw, parce que man mbër yooyu laay wër, dama bëgg combat jël mbër ñu ne kii moo mën Diène rek, est-ce que Diène mën na ci dara? Ci laay gën a mën a wone sama bopp. Te loolu miis naa ko quoi, bu ma ko dalee dégg du tey, te Yàlla baax.
Le fait que ñu jox ko favori, kon amul dara lu muy def si
Jox ko favori, looloo ma neex ci combat bi bilaay. Te am na mbër yu ma doon jël tey du neex, mais nii nii rek laa ma ji jaay na boppam. Waaw, li ci des nag man maa ngi ñëw woon leen ne waaw, fi ngeen ko teg ci foofu.
Da nga jàpp ni gars yi daa am ko teg.
Bon, fi ñu teg Diène sax laay wax, dafa am fi ñu ko teg quoi.
Dafa am fi ñu classe.
Mais Yàlla baax na.
Kon ban genre classe?
Waaw, Yàlla baax na rek. Waaw, Yàllaa fi nekk.
Doo xool. Zarko.